Toog.
Eh boy, yow du loolu, yow gëj fi gëj nga Somo TV trop.
Yaa ma fi gën a gëj. Yow mi fi liggéey te ngeen gisatu la nag.
Yéen ay wor, yéen ñëpp ay workat ngeen. Yow na yow ndikko yi
Sumo moom mi fi liggéey te ngeen gisatu la nag.
Ayca Ndickou Mbaye, yow it gëj nga Somo TV.
Ah non, man gëjuma Somo TV parce que Somo ñu ngi déggante ma ak moom, ma fa gëjee sax ñu ngi déggante, waaw.
Ayca, moom mii ngeen gis, ku ne xam na dees, koo xam dees xam ni mook Thione Seck ñoo defandoo lépp, di ndaanaan bu mag. Somo yor ko, mu nekk musicien boo xam ne nii Somo dongu lay déglu. Ci kanam tuuti di ngeen gis ay archive am, ndax nee naa artiste bu fi jaar ci moom nga jaar: Xaadim Bamba Seck ak Njoogu Mbay ak Caat Seck ak Baaba Meng ak Ngoone Njaay Géwél ak Kulim Juum.
Mais xam nga la mooy problème artiste yi?
Ah.
Wor.
Waaw.
Waxuma ak yow de, waxuma ak yow, jarul jël mi ko déglu rek.
Ah, man damaa wax.
Su ma ne la wax ak yow.
Bu fekkee ne da nga bokk aussi, da ngay xaar bañ jox la kàddu, dëgg.
Ci warkat.
Ndeysaan.
Wor moo fi am, te wor mën naa ñàkk.
Am. Dëgg la.
La moo tax léegi artistes yi, ku sa affaire baax rek nga commencé soppeeku, wala ku nekk ak nit xeeb ko tuuti rek, gis lu rëy rek après génn ci.
Da nga ciy war. Waaw, c'est-à-dire Somo, man damay wax benn wax, dama naan nit góor dëgg day fàttaliku.
Lu waral loolu, Bamba?
Ngoone Njaay Géwél dafa am lu mu wax lu am solo.
Fàtte amul, fàtte fàttelu moo fi am, te ku fi fàtte ñu fàttali la.
Fàtte fàttaliku moo am. Jeex na.
Mais attends, attends, da ngeen may déglu, wuy leen ma, bu leen jël toor bi tamit di ko teg artistes yi. Mais média bi tamit yéen da ngeen di war, parce que yéen des fois ngeen nekk ak artiste, artiste bi top, xam nga commencé ngeen di liggéey ndoog artiste, artiste bi nekk au top, artiste bi jékki-jékki fay Sénégal déggatuñu ko, ngeen fàtte ko, jël beneen artiste pompé ko. Kon yéen it tamit gars yi tamit dañuy war noonu di ko noonu waxante dëgg.
Sama waaj daf mel dégguma.
Ah, mais gars yi bu
Avant média kii da daan bongo di ñëw sama kër di fa nekk.
déggal Sénégal def lu wax.
Da ngay déglu, da
Waaw, ñëwal yow kay, ñëwal rek.
Waaw, yaa moom question bi, da ngay déglu quoi, da ngay déglu rek.
ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Yow moom xaaral rek,
Soo bëggee waxtaan bi neex, n'est-ce pas?
Non, da ngay déglu mais
Dañuy waxante dëgg quoi, bu kenn naa fee xawal di wax loo xam ne amul.
xaaral rek.
Dëgg la ñuy wax. Néewuñu sax di toog émission di ko def. Entre nous la. Kii sama artiste la, maa ko yore muy Ndiku, te incha Allah bientôt di ngeen ko gis. Kii sama gain la, Somo TV la nekk. Mais instant bi damay wax mi ngi def nii, est-ce que mi ngi dina continuer Somo TV?
Si.
Waaw, da ngay déglu, déglu ba pare, da ngay déglu. Yow ko xar mi nga bëgg a bàyyi bombi.
Ah, war kat yaa ngi bëgg a dee.
Da ngay déglu.
Déggal ji.
Kii yow mii Moo Njaay, yow,
Day doobraam yow.
Ah.
My Boy, Banfan, Njoogu Mbay, Baye Ndongo, yéen ñëpp da ngeen bokkoon ci man.
Eh.
Ak Ngoone Njaay Géwél.
Waaw, Ngoné Ndiaye géwël sax avant may ñëw ci ñoom la.
Ak Alioune Fall.
Ndax bare na, bare na, mais xam nga boy bi ci moom laay njëkkee wax. Boy bi d'accord, mi ngi def buzz, da ngay déglu rek, yaa ngi def buzz actuellement.
Comme coloré. Déglu leen rek mu wax ci man lu rafet. Déglu leen rek.
Non, du question lu rafet, dëgg la ñuy waxante. Man ba jayuma la wala may jay di ko wala may jay kii. Na ngeen jàpp ne ay warkat ngeen ba pare.
I
Waaw, mais moo fi am.
C'est vrai.
Artiste dañuy war. Yow bu la kenn ménager tey, balaa suba keneen ménager waat la.
Ah.
Ah,
Lan moo waral loolu? Ñaata ménager nga am ci at bi?
Laa
Non, waxal rek, waxal.
waaw, ba léegi nag dañuy wax benn affaire quoi.
Déedéet, tontu ma rek, tontu ma.
Non,
Ñaata ménager? Non, bu
Ay
waa léegi foofu laa def.
waaw, tontu ma foofu.
bàyyi Somo développé foofu.
Man non, damay développé wu. Xam nga lu tax? Maanaam tey jii dañuy débat, li ñuy débat sax maanaam mën na ni sax du émission, dañuy waxtaan naturel suñu biir.
Très bien.
Mais tey jii nii Yàlla def na suma bi may débuté sama premier single muy Aawo gën a neex ñaareel bi ma koy def, aw ma ménageur. Bi ma koy def dama doon def bu ma demee programme bongo boobu maag booy ñoo doon ànd, mais bu ma leen ne booy nañ génn single, booy yi bañ.
Doguma la, doguma la, doguma la.
Dama def bu ma demee programme bongo bul caajo.
Defal sa cassette vidéo ba
Bamba. Oh, xaar, xaar, waa xaaral, waa di xaaral, xaaral.
Non, moom moo ma ñëkk a tourné clip may ma ko fii ci Sumo TV. Mais man ba ma dalee départ ba tey nee naa la maa ngi soog a am ménageur.
Ndiko.
Somo clip boo koy def da ngay fay 500 000.
Waaw dëgg, waaw d'accord.
C'est ça.
Léegi avant clip, déglu, avant clip, avant Somo TV.
Yow ñu defal la fii clip. Ah.
Waaw, da ngeen déglu, da ngeen déglu pour waxtaan bi mën a neex quoi.
Ay
Avant Somo TV, label Somo la woon.
Waaw.
Après le Somo TV juddu, label Somo production, ci la ñoom ñëpp si lañ juddu.
Waaw. Dëgg la.
Wallahi lazim, kii rek moo si juddu Somo TV. Te it am na colère booba léegi mi ngi koy wax, waaye xam naa ci war la jëm.
Daay dañuy tërëm mag.
Mais dama lay wax ne la kii, dama lay wax ne la kii label Somo la, kii mës naa nekk ménagère, mbaa yëg nga loolu?
Ba tey yaa sama
Billahi wallahi taala, mës na ma nommé na ménagère.
Man lay ménage moom, wax dëgg Yàlla.
Mais Sénégal yéen a ngi dégg loolu ah.
Est-ce que comprends? Non, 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 dama lay wax ne la booy gis nga Pape,
gaa ma yàq nag.
Sama caméraman Pape ma koy nuyu moom itam, mi ngi biir Somo TV ay ca.
art bi dafa yàqu, art bi dafa yàqu, te xoolal ñan ñoo ko yàq. Barki Rasulullah, ke dama si naan benn vidéo ngeen may ma daaneel quoi, su ma daan après keneen jël. Jibi Mbay mu ne mi ngi toog xaw ma Youssou Ndour, xaw ma kan, ay ponkal yoo xam ne ay musiciens lañ. Jibi Mbay mu ne mi ngi ne sama téléphone, mu ne léegi da ngay gis benn artiste jekk ba yàgg rek yor clavier am, ku ndung ndung ku ndung ndung ku ndung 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 ndung, est-ce que comprendre? Mari mbaa ko mu neex mu ne gét man claviste la.
Waaw, kenn te kenn du ci man dara. Ah, comme programme woo ko.
Kenn du su man dara ne claviste la, te jàngul musique, jàngul dara, te du claviste, parce que loolu rek la man ku ndung ndung ku ndung ndung.
Kese waaw, moom la joué kese.
Gis nga yooyu la ñu war a bàyyi. Te raxasit Ndoxu naan la woon. Yow dama sonn ci yow.
Lu ko yàq ca bari.
Ndeysaan.
Mais appliqué woo ko.
Mais Sumo nag da ngay déglu.
Instant bi yaa ngi def buzz, mais fàtte nga Somo, bàyyi nga loolu.
Sumo macha Allah tarkalla. Léegi bu loolu weesoo, dama laa bëgg a wax benn affaire. Sumo, ñun fàttewuñu démb, parce que wax nga ko ci biir wax. Yow daa am loo def ci ñun, loolu duñ ko rus a wax fenn, àdduna di ko dégg. Muy lenn, muy tey jii nii man kon li ma wax, su ma débutant daa metti ba tey fi nekk. Yow yaa ma njëkk a jàppale. Wax naa ko, nee naa 2010 laa def single boobu Malika benn baraak ba yëmbal, amul ku fi amul artiste bu fi def single boobu.
Donc juste dama am question bu ma koy posé.
Bàyyi mu daaneel, bàyyi mu daaneel, bàyyi mu daaneel,
Waaw, Malika yëmbal benn baraak ba Kër Massar laa wax. Bokk naa, maanaam mën naa ni sax maa fi njëkk am si clip. Moom moo ma defal clip 2010.
Ma ñëw ci loolu nga wax.
Bi ma defee clip 2010, ma indi son bi ni ko Sumo damaa def son bi, mun ma son bi sax baaxul, lu garaaw laax de, mais dinaa la jàppale clipal la ko.
bàyyi mu daaneel.
Man ko Sumo, ah clip da xanaa man aw ma xaalis.
Clip mi ngi 500 000 francs.
Barke maam Seera Fall, fayuma ko. Bu jour boobu moom moo andi bagage yi boole ko nag ma ko yóbbu fu nekk, fayuma ko. Te li gën a dee, dama ne clip bi am na yenn yére yoo xam ne moom moo ma ko jox, parce que boobu amul ma sama moyen bopp.
Ndeysaan.
Mais loolu fàttewuñu ko. Mais après, sur le moment, moom tamit dafa voyagé woon, ndax moom it li muy toog bariwul.
Waaw, boobu mi ngi Maroc.
Waaw, yaa ngi ma dégg. Mu dem Maroc.
Daaw ci woon ngoone. Parce que leer na ko ni may ma ñëw, leer na ko ni tey sénégalais yi am na luñ bëgg.
Non, boobu dafa dem Maroc am fa benn.
Somo TV boobu lay doog a door taw woon, ñëpp war nañ ko mën a dégg.
Non, boobu du Sumo TV boobu.
Ba may ma ñëw rek, danga may may.
Pape, dama lay wax benn affaire.
Boobu Sumo production la woon.
Xam nga luy seen problème? Dañu mën showbiz.
Booy
Sumo.
Yaa ma déglu, déglu rek, déglu, wax nga da nga wax ba génn da nga koy ndiku.
Non, déedéet, da nga may may moo àggali.
Man dama bëgg kuy fàttaliku démb. Li ngay wax ni am na solo, yaa ngi fàttaliku lu am solo. Comme li Ngoné Ndiaye Guèye wax rek, fàtte amul, fàtte fàttali moo am. Te kuy fàtte ñu fàttali la. Moo waral tey jataay bii nii.
yow yaa bëgg ñu teg ma ci
Kii sama artiste la. Yow da nga jaar ci man, yàgg ci man.
Waaw, ndekete Somo ménagé na la te mosoo ma koo wax.
Yaa ngi dégg? Yow ci war nga jëm. Déglu ma, déglu. Yow bu wax suma ménager na la te mosoo ma ko wax. Mës naa ko ménager, moom maa ko njëkk a ménager.
Musuma ko wax.
Yaa ngi dégg? Mais ménager boobu man xam naa ne ménager showbiz la woon, dafa ma doon dóor.
Te li muy jël waxaat ko sama DG. Musoo maa wax loolu yow.
Te tous les naa clip, c'est gratuit.
Gar mi Njaay def nga lu ñaaw.
Débutant la woon.
Tu comprends? Yooyu mooy seen problème.
Ayca.
Kii déglu mu tegal fa solo. Kii voilà, kii mooy Bamba Seck, moom moo yoroon émission Buzz Active Somo TV.
Ayca. Waaw, ayca ayca. Buzz actif, ayca waaw.
Déglu rek yow, ñu wax sa bopp.
Toog na ba mu neex ko, defuñu ko, waxuñu ko, mu jékki ba yàgg rek teg ko ci.
Kon war na.
War na.
Non, du wor, du wor, du wor.
Comprendre? Tey xam nga lu ko fi indi?
Garmi
Dakar TV dañ koo jël.
interne.
Léegi daa am émission foofu, dafa ñëw pour tàggoo. Léegi man bàyyi ma ko.
Télé bu mag.
Loolu jeex daal.
Te jël na reliquat.
Parce que moom eggagul benn pareegul, moom ci formation la nekkoon. Man damay former nit accéléré rapidement pour nga mën a jàll, parce que du ma koo xam damay former nit di ko téye.
Ay waay, artiste yi kon defuñu dara.
Waaw, da ngay déglu boy,
Dama
Ay waay booy déglul.
déglu.
kontaan ndax non, du ma dama kontaan parce
Yow da ngaa rus, du kontaan.
Déglul, déglul, Somo day wax la am solo.
que ñu boo laalee artiste yi ba ci yàgg jékki-jékki laal yéen média yi, sama xol day sedd.
Waaw, jërëjëf. Xam nga sa noon moom ndeke da ngay ànd ak moom.
Dégg nga lan moo waral yow Bamba Seck, lan moo waral sa soppeeku ak jekk ba yàgg taxaw Somo TV ñëwatoo?
Waaw. Waaw, ayca ayca ayca.
Wallaay
Somo du question que dama bàyyi Somo TV, ndax man ba ci ndaanaan yi sax su ma dégganteeg ñoom dama naan leen woo leen Somo, ndax li mu def ci ñun mën naa ni ñëwagul ñun liñ ko war a mën a fayee.
ndeysaan,
Man dama ne su ma yoroon ay milliards, dama nekk en direct télé biir télévision Somo TV, su ma yoroon ay milliards dara jëy Serigne Saliou Mbacke mbaa fu ma mën a toll ci àdduna moom dama koy fàttaliku, parce que nekk na koo xam ne nii du man dong, ni mu defal kii moo gën a ndaw, fi mu jaar ak man moo gën a ndaw.
loolu moom loolu leer na.
Dama ne sàng ci biir wax, boo gisee Njoogu Mbay tey ay télé yu bari bëgg ko di ko seetaan di ko bàyyi xel, c'est grâce à Somo. Moo ko njëkk a teg télévision di ànd ak moom, boobu yorul junni, yorul ñaari junni, yorul dërëm. Mu ne ko garaawul, banlieue bi nga dëkk, fi nga juddoo yaroo fi, te xam naa la bu yàgg jamonoy Tivaouane Peulh, booy dinaa la jàppale te yàlla tax. Ah donc ñun man bokk dama gis télévision yu mag yi sax hors pair tey jii nii boo leen invité rafet bay benn caméra lañ lay indil, moom ngay wax sa soirée mu teg trois caméra, trois, boole kook fanaan fa ba mu jeex tàkk. Bu la jëlee les vidéos no biir Somo TV ñu vérifier li may wax, et puis artistes yi aussi tamit ñu vérifier Somo TV ñu xool. Tey jii nii bu fekkee jël na la soirée, barke Serigne Saliou Mbacke moom rek ngay am mu jël la soirée, jël la 30 minutes wala une heure de temps vidéo sa son, te du jël benn reportage. Lii jaay artiste daf ko xam, promo bi fii la ne.
Ndeysaan, dëgg la loolu.
Ñun weddiwuñu loolu, ñun gëmuñu, billaay wallaay dañu gëm
Non, loolu moom
Waaw,
loolu noonu.
am na.
léegi duggal ci yow, lan moo waral yow nga jekk ba yàgg rek bàyyi Somo TV, kenn gisatu la, kenn dégg ko, émission Buzz Active Adama di ko piloté actuellement.
Maanaam war gi nga war Bamba, ci loolu la ñu wax. Waaw, loolu lañ bëgg a xam. Ay waay,
Adama waaw, sama waa
Te tey am na lu la fi indi, après nga dugg foofu.
dem te télé bu mag
Garmi danga may may, danga may may ku ma war a may nga ak fi réew mi toll.
Garmi yow te loo si xamul, Pape, loo si xamul, Kii du géwal.
Pël la. Santut Njaay.
Bàyyi jël nga loolu.
Moo changé turam tudd Garmi Njaay.
Mais dafa yàqu.
Bëgguñ jàppee ko géwél.
Dafa yàqu.
Fuuta la dëkk.
Bamba ñëwal Seck.
Ayca waaw, man nag
Yow baal ba mu daanal ba boobu tey di nga mën nga yàq xew.
Boy, déglu leen ko mu wax.
may ma ñëw. Man nag ndiku
Waxal lan la la yàgg Somo lan la.
Mais am na lu war a leeral après, dinaa la ko wax léegi te xamoo ko woon.
Waaw, xaaral rek, xaaral Bamba ñëw. Bamba mënu nga waxal, mënoo wax. Waaw, sinon ñu arrêté ko, waxal.
maanaam non, duñu arrêté.
Xaaral nga rus.
Non, question bi ma posé.
Léegi yàgg Somo TV lan la ba ñëwatoo eggale sa émission Buzz Active?
Waaw.
Loola war a leer nag.
Lan la?
Non, ñii ñoo ma dul déglu. Faaw ko nga may ma Garmi Njaay.
Waaw, waxal léegi, waxal, bu leen lijjanti, waxal.
C'est-à-dire man biir Somo TV bàyyiwuma Somo TV.
Waaw. Am mi ngi enregistré kay, waxal.
Da ngay causé.
Déglul rek, musuma bàyyi Somo TV.
Daa pause ba.
Yàlla xam na ko.
Waa mi-temps.
Parce que nee nañ fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp tepp. Ñun bu ñu teewee micro nii ba mën a wax ba yenn ci suñuy géer di ñu teral ay lu ne, kii a tax.
Dëgg la, dëgg la.
Man musuma mën wax. Bi may doogu ñëw Somo TV, micro nii xaw ma nuñ koy teewee, nii laa ko doon def nii.
Bari di lox boole aussi.
Ba pare di lox boole ko li ci gën a doy waat, di ñammi ñammi, di génn di dugg, parce que dama naan kii li may def loo mënuma ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Moom ci boppam moo may caméra.
Oh
Li ci gën a doy waat, di ma jox ay cours.
oh.
Tey nu ma mel ci Sénégal ci côté médiatisation, bu doon sax TV5, c'est grâce à Somo TV, c'est ça.
Da ko war a.
Mais bàyyiwuma Somo TV.
Waaw, loolu ngay wax ji yaa góor la yow, waxal.
Ama lan? Voilà, ma bàyyiwuma Somo TV.
Attends Bamba, attends Bamba.
Xaaral, non, xaaral.
Waaw, yow mënoo bàyyi ma wax.
Non, question bi da ko war a leeral.
Waaw, fa laa jëm.
Voilà, loolu lañ soxla.
Ay sumo daa baax loolu beneen affaire la.
Waaw, bul soo bis kenn wala baax na, 1990 ba léegi maa ngi baax.
Waaw, c'est-à-dire bàyyiwuma biir Somo TV.
Waaw, lan la?
Dama toogoon nekk ci sama ruq.
Roqu lan la? Da ngay toj yax bi mu leer.
Parce que dafa am artistes yoo xam ne nii ñoom ñoo taxoon ma gënoon a ñëw biir Somo TV.
Waaw, voilà.
Bari na art may ma ñëw, li ma wax dafa am solo. Bari na artistes yoo xam ne nii tey bu ma ñëwee biir Somo TV, ñoom laa fa àndaloon, ñoom ñuy doog a door, demaguñu fenn. Ñu nit ñuy doog a door. Bi ñu ñëwee, jëmu ju baax Sugu Farandeer, ah Albert ak François Najib Sugu, bi mu ñëwee moo njëkk ne Somo kii dama bëgg nga jàppale ko. Somo ne ma na nga jàppale sa bopp. Man nag nekk ak man jafe na jafewul, parce que di nga dégg, di nga gis, te li say waajur di bañ ca kër ga laay bañ fii. Loolu la njëkk a def sama nopp. Donc ma nekk géwél, mënuma làkk benn français nag. Après émission yaa ngi noonu, ngeen xool ko, di ngeen ko gis. Kenn xamuma. Boo demee Saalum xam nañ Xaadim Bamba Seck. Léegi artistes yooyu noonu nga xam ne nii tey par exemple ñoom ñoo tax ñu ñëw biir Somo TV. Dañ daan def ak ay ndaanaan artistes yu mag, tudd leen. Tey ñooñu ragalloo nañ ñu bari, maanaam ñooñu noonu ñoo ragalloo ñu bari. Moo tax Somo Xaadim Bamba Seck dem ba toog jàpp ñàmburam ci artistes yooyu mu doon jàppale, découragé ci lépp, nekk ci communicateur.
Ñoo toog nga toog.
Mais wiiri wiiri la wala café avec.
Non, bu fii Somo TV la nu ne.
Sama ji, sama ji, sama ji, sama ji.
Li ngeen may laaj tontu naa ko.
Non, pare ko.
Ay
Tojal yax bi la moo tere yow, la moo tax nga bàyyi Somo TV loolu, mais du ay artiste.
non, bàyyi ma Somo TV. Wallahi hazim, Somo TV du ma ko mës a ba.
Lu tax nga gëj a ñëw?
Mais sa émission doxalatoo ko, Adama moo koy dox.
C'est-à-dire sama émission, directeur moom it mi ngi nii, qu'on se dit la vérité. Man xam nga lu may xaar. Allo Xaadim Bamba,
I
Waaw, parce que am na loo Dakar TV, lan nga wax Dakar TV?
ñëwal.
Mais mun Njaay yow ko wax.
Waaw, Dakar TV.
Jaar dugal foofu.
kii doo ko may nettali.
Waaw, Dakar TV.
Waaw,
Dakar TV, c'est-à-dire li nu fa yóbbu, mën naa ne sax Somo TV moo tax, ndax dañu gis suñuy image, dañu gis suñu image ci Somo TV.
déglu rek, waxal, waxal rek, bàyyi ko. Waaw,
Ñu laajte kii kan la, Garmi Njaay mii toog. Mu ne leen kii de Xaadim Bamba Seck la. Fekk moom moo ma laal statut sax benn vidéo buñ dagg. DG bi ne ko ah kii de macha allah soxla naa ko. Moom mu woo ma direct ne ma DG moo la soxla, ku gore la nag, jox ma numéro am.
kan moo gore?
Moom côté boobu.
Lu tax nga yow gore woo yow?
Waaw, fa laa jëm.
Waaw, demal, demal, demal.
Dama lay expliquer
Dégg ma am côté boobu.
Waaw, déglu rek, déglu rek, déglu rek. Côté boobu foofu rek nga ko yemale, foofu nga gore yow foofu.
côté boobu.
Xam nga moom mi ngi commencé indi yeneen. Waaw, demal, demal.
Yaa ngi dégg DG bi ma woowee ne ma Xaadim Bamba, ah yow de dañoo bëgg nga ñëw def fi émission.
Jot na, gaawal, waxtu bi jot na.
Man leen ban émission? Mu ne ma seetaan naa sa image yu bari biir Somo TV. Xam naa ni émission bi ma lay woo mi ngi lundi, mardi, mercredi, ba jeudi, direct lay doon. Loolu su demee ba am kii moo tax, mais man bàyyi ma biir Somo TV.
Mais yow foofu nga nekk wala?
Non, Dakar TV international nekkaguma fa, maa ngi biir Somo TV pour l'instant.
Fa nga nekk léegi wala? Kon leer na.
Sénégal ñu ngi koy déglu.
Dégg nga?
Kon léegi yow, attends, su ma laaj coome.
Ah, waaw,
Kon yow léegi Dakar TV yow nekk goo fa, mais yow yow n'est-ce pas?
bàyyi sama logo bi.
Waaw, sunu logo.
Waaw, suñu logo.
Waaw, mais n'est-ce pas yow da nga nii nekk goo Dakar TV.
Sore micro bi na la sore tuuti, micro bi na la sore.
Non, dama ne maa ngi biir Dakar TV, mais aussi Somo TV duma ko mës.
Ah ah.
Doo ma dugal.
Waaw, mais Bamba li mu wax tamit c'est normal vrai.
Mais da ngaa signé contrat jàmbur.
Ah, signé na.
Garmi Ndiaye si dañ ma jox ay millions bu ma tojal biir Sénégal ma tojal
Xam nga damay wax.
Yow signé woo.
jox ñu ma ay millions.
Damay wax waa Sénégal.
Joxaguñ ma million. Bu ma jaxaseeg Somo ak askan wi.
Waaw, ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu.
Bu ma jaxaseeg.
Damay wax waa Sénégal.
Milieu bi dafa doy waar. Te li tax booy dañuy di déglu, ah, bu fekkee dama laal seen góom mu metti leen, ngeen wax.
Tey dama problème.
Waaw, dañuy waxtaan rek entre nous quoi. On est ensemble quoi.
Waaw, mu leer.
Parce que yéen samay démb ngeen. Mais num yow laa xam barki démb nga jël ma jox ma sa bopp ne danga ma naa la ménager.
Yaa ko yóbbu internet.
Aw ma jotu sax di ménager musicien parce que sama temps mayu ma ko.
Ñëpp a ko wor nag.
Yaa ngi dégg?
Da nga gore ba man jóg mu ko wor.
Waaw, non, kii ah sa neewoon sama xel commencé woon na tey parce que bi mu fi gëjee léegi yàgg na.
Ah,
Dinaa ko wax si média bi dégg, bu mu ñëwee bu fàttali ko, man maa ko njëkk a may clavier ci àdduna.
géwël la de. I
Leer na naan dëgg la de, waaw, wax dëgg Yàlla.
Ndikku mi maa ko njëkk a may clavier, maa
clavier bu Senghor.
Waaw, moom ma njëkk a may clavier bu cher
jënd clavier bu ne sama clavier bu normal ma teg ko fii.
Yaa ko njëkk a
bilaay.
Mu ñëw toog, ma ne ko booy dem yóbbaale clavier bi.
wone ci vidéo tamit. Fii la njëkk a wooyee woy ñu may ko terrain Daaru Salaam.
Waaw, lu leer.
I
Dégg nga?
Waaw, Touba, waaw.
kon di ko yow bis boo waree da ngay tàkk.
Kii ñi mu defal bari na de.
Waaw,
Non, Yàlla tere.
Daaru Salaam Mbàkke Mbàkke woo ko ne ko may naa la terrain ma nga allié.
Waaw, soxna Mame Bousso Mbacke.
Mais est-ce que gëj na fi moom?
jox ma, xam naa ne jox ma,
Waaw, leer na.
Wor baaxul.
jox ma. Waaw, léegi
Non, ci demal.
damay wax leen Pape pour après ñu tëj. Li may wax mooy nañu moytu wor.
Waaw.
Man su ma déggee kuy wor sama yaram day simeeku. Suñuy wax waxu wor dama ci am envie wax parce que dañ moo ko def def def. Mais mbaa yëg nga ne loolu sama gàllaaj la.
Ndeysaan,
Parce que seetlu naa bi ñu may wor ba léegi ku ñëw yër, ku ñëw dooma yërëm danga may ñee. Te ku dem ñëwaat. Mais toogal muy feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen feneen. Booy wor
war baaxul de.
Fàttaliku démb dafa am solo.
plus tard da nga koy gis. Duñ ko def nag. Léegi dañuy xool fu mu tooyee rek ñu takk foofu.
Te ay weñ lan ñeen su ma yee.
Ñii baaxuñu. Non, exemple laa jox.
Non, non, de bu joxe suñu exemple, àdduna ñuy seetaan.
Ok, kon musiciens yi ak animateurs yi
Mais musiciens yi,
Ah.
ah baaxuñu.
waaw, mu leer.
Léegi nag day ñëw si musicien bi.
Après kii daa am lu ma ko bëgg a laaj ngir Yàlla may ma
Am naa yaakaar yow taxawal rek, taxawal rek, dama ñëw si musicien bi, sama musicien,
Non, du ma laaj dara.
Sama aat.
sama artiste.
Non, kii du wor.
Dama am yaakaar ci
Maa ngi mooma yem.
waaye gëj na fi de.
moom. Dama koy wax nag parce que vidéo bi
Mais nag gëj nga fi.
Ah, yow yaay manager am.
peut-être dinañ ko denc ba ëllëg. Sama artiste la, may ménagère am pour muy leer waa Sénégal.
Ah, ok.
Mais dafa am lu ma seetlu ci benn groupe WhatsApp am. Bu fekkee ne tey da nga ne da nga créer groupe WhatsApp, sa fans yëpp nekk si, sa ménagère dugg, war nga ne sama ménagère a ngi noonu. Mais ba tey présenté wu ma kenn, dafa ma bàyyi si groupe bi. Moo tax groupe bi bu ma duggee tey balaa may duggaat looy xam doy na.
War na
Bon, loolu en tant que Pape caméraman, en tant que Pape, loolu war na tee sa xel.
Mun Njaay, doo déglu s'il te plaît yow tamit. Ah non, arrête.
Atuba.
Loolu war na tee sa xel ne kon kii est-ce que amul beneen ménagère bu may nëbb, parce que dañ koy def. Est-ce que comprend? Waaw, léegi nag dañ koy bàyyi moom mu wax.
parce que Somo TV bi war na feeñ ci groupe
War na feeñ ne suma mooy sama ménagère. Su ko defee man tamit damay gis sama bopp, xam yëg sama bopp, xam ne bon bu dee dëgg la, waaw
bu dee moom nga wax.
Dëgg la de.
du dëgg. Bismillah,
Waaw, dëgg la, di leen
Daa far.
nañ déglu.
nuyu bu baax waa Somo TV. Ah, di leen wax nag ni leen Somo mii ku ne xam na ni moom mooy sama manager. Man du ma waxantu te duma lu ma wax dama koy jëfe. Yàlla def na man kii Bamba Seck mi moo ma booleek moom.
Àdduna leen di seetaan.
Bamba mii moo ma booleek moom ginnaaw Yàlla. Su ma xamee Somo, Bamba moo tax ma xam ko. Ndax Somo, Bamba daf ma fekk suñu kër ma toog.
Jërëjëf, da ngaa gore rek. Te sama rak.
Dëgg la, xale la, mais aw naa Momo Dieng, aw naa Souriba, dama daan bëf sa
Bëgg ma lool.
Ndeysaan, daanaa mën a way lool.
ci soirée Aïda Samb ak Papa Ndiaye Coppet.
Sa baat dafa diis, noppil tuuti.
Donc benn programme bu mu doon def Diourbel, ñëw naa fa bëf ci scène bi, mu ne ma sama rakk nga Thiat Seck pare. Mais kii bu ma xamee Somo, moom moo tax ma xam ko, parce que dafa ñëw ak sam papa wax ak moom wax yu dëggu.
Daa gore. Daa gore. Wax bu ñaaw doo ko mukk.
Sam papa tamit xamal ko ne ko kii suñu doom la.
Déglul. Ne quittez pas. Xam nga luy problème bi? Gis nga showbiz boo ko tàmmee ak duul, yan baal ma si kàddu yi waa yéen respecté ñi may sànn.
Suba nag nekkuñu ci émission, ñu ngi toog di waxtaan.
Ah, boo tàmmee duul
Fay ngeen dee.
doo téye sa làmmiñ, doo ko mën a téye.
Da nga war a noppi mu wax.
Non, yow yaay war a noppi, kii waxul, yow yaay wax.
Kon yow yaa ngi ci ba lu may xam waa Somo TV.
Demal
Waaw, léegi nag bi Bamba ñëwee
Ayca.
wax sa papa. Waaw,
présenté ma sam papa, sam papa ne ko kii moom suñu doom la, mais Yàlla def na jaar na fu nekk, mais fi mu jaar yëpp amu ci li mu bëgg. Léegi nag ci la Bamba mii jàpp sama loxo ci jour bi ne ma dañuy dem foo xam ne te yaakaar naa bis bu ñu fa demee foofu di am naa fa yaakaar. Mu indi ma tey ci Somo. Bi ma ñëwee ci Somo, Somo ne ma woyal ma woy. Somo ne ma man du ma ménager artiste.
Li mu woye noonu muy wone ah di kumbay day jéem.
Xaaral bi ma waxee loolu, mais yow dinaa la ménager. Ci la ma ménager, ñu liggéey ma nag moom. Depuis boobu nag xañ na defaguñu dara, mais dem naa fi studio akaleer, nekk akaleer. Mais man du ma tëb bàyyi nit. Man ñaanuma Yàlla xas yi ñuy xas nit ñi, ñu ma koy xas, ndax xamata man du ma tëb bàyyi nit. Man damay ànd ak nit, ànd ak nit ba xam ne gisuma ma ba. Man noonu laay dundee ak nit.
Vraiment.
Am naa droit nag Somo tey di ma ménager, ma toog ba xam ne Somo mii ménager bi may ménager doxut, Wala li ma bëgg a liggéey ak moom du lii, am naa droit bàyyi, am na droit moom bàyyi, parce que liggéey dafa am yoon. Ku ci nekk li ngay liggéey ci nga ñaan Yàlla tedd.
Kii war na ba noppi.
Waaw, noonu du question que ay wor.
Non, wóor.
Non, dañuy waxtaan.
Non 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 non.
Mais nag su ma li wax réalité la de,
Non, su ma li ma wax am na, parce que
Dëgg la.
parce que des fois tamit ñu naan artiste
li ma wax nii, li ma
Non,
dañuy war fekk
wax nii.
Dëgg la.
moo dul am yoon.
c'est-à-dire moom day xam ni Somo amul jot pour mélanger ko ci yu bari,
Non, xam nga la moo tax ma wax loolu? Xam nga la moo tax ma wax loolu?
Xaaral.
mais moom mi ngi koy déglu, moom booba tey mi ngi déglu Somo.
Sumo dañ ma ko wax, dañ ma wax lu mel noonu moo tax.
Déglul. Gis nga nit, wolof li wax kuy raam.
Di la bokk.
Déedéet, bu eggaguma sax si kuy daw di lay boot bu amee avion teg la kuy raam di saqat.
Ah, mais kuram
Déglu ko rek.
Xam nga kuy yoot.
Doo sëxët.
doo sëqat.
Ku yor du saxat.
Demal.
Da ngay raam dem.
Waaw, xam nga sama biir wax dama ne la man damay ànd ak nit ba dem ba xam ne kii li ma bëgg gisuma ko, ma bàyyi.
Loolu war nga ko wax ay. Ndeysaan.
Parce que kuy liggéey dangaa ñaan Yàlla gis li ngay liggéey.
Mais nag Ndiku Mbay, loo xaar lu ne du la fekk.
Mais da ngay déglu Bamba.
Très bien, fa laa jëmoon, très bien, très bien.
Léegi déglu, déglu, parce que xam nga tax ma wax la loolu?
Waaw.
Yi tamit artiste dañuy jàpp
Non, xam nga la moo tax ma wax loolu? Yow li ma lay
Waaw,
mooy loolu.
wax, xam nga tax ma wax la loolu?
loo xaar du la fa fekk, absolument.
Xam nga tax ma wax la loolu? Dama ko xaar ba sonn. Yaa ngi dégg? Yaakaar naa ne jërutoon may wax ñaata at laa def ci musique.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
10 ans de carrière du ay fo. Yaa ngi dégg? Ku def 10 ans ci carrière, donc loolu du ay fo.
Gaabu nag ay ndaanaan awu Momo Dieng bari na ndaanaan yu kër.
Daanaan def ay single, def ay soirée.
Mais Somo nag dama koy wax mu leer. Xaj na li tax ma ñëw fi Yàlla def man ma jàpp ko, xaj na dafa am lu ma gis ci moom.
Mën a way lool. Nga ñëw ci yow bu mu paree.
Gis naa ne moom yaakaar naa ne tey bi su ma ko jàppee fi ma bëgg a yegg dinaa fa yegg.
Ndeysaan.
Du moom laay wax ne su ma dee ba gisuma ci li ma ci moom li ma bëgg dem.
Non, yaa ma formé nag.
Non, da ngay wax réalité rek, réalité.
Yaa ngi comprendre? Waaw, man dama nature, man damay wax li nekk ci man, man nii laay ma, je suis comme ça.
Noonu la mel, maa ko yar.
Yaa ngi dégg? Mais nag boo gisee te sam papa ne ma foo nekk ba gisoo fa dara demal.
Baax ku am ngor. Dëgg la.
Dëgg la, nit da ngay direct. Foo nekk ba li nga bëgg gisoo ko da ngay dem.
Dara
Mais fii ñaan na Yàlla li may bëgg ma gis ko fi.
dëgg la.
Ci sama.
Merci beaucoup ci Somo TV, parce que dëgg la, bi ñu commencé man ak moom yàggul, mais war na ma ay bunt.
Mi ngi biir Somo TV.
Bi ma ñëwee ne ko carrément dama bëgg a def sama single pour génne ko, daf ma ne carrément dawal ci studio bi nga koy defee ji. Soo paree ñu def single bi, tourner vidéo bi ci décembre bi passé dañ ko doon génne à Bamba.
Ah, donc mu def tamit benn visibilité bu ndaw ci soxna Maam Bousso Mbacke, ma koy nuyu au passage, balay sabri Serigne Mbacke Maaram, mu may la terrain allié te bougé woo fi nga jëm.
Waaw, mu ngi noonu, te lépp fii lañ ko amee, ah,
Fii lañ ko amee biir Somo TV, loolu jar na leeral.
lépp fii lañ ko amee ci vidéo bu ndaw boobu ñu doon foy rek.
Ay ca nga développé
Balla ak Maram ay saak maam sa ñu koy nuyu, soxna maam bu sa Mbàkke, kenn du moom, sama sang boobu.
bu baax, balay sabri Serigne Mbacke Maaram.
Xanaa kër goom su paree tey Somo TV bu ñu dem ay màggal ak yooyu ah
Incha allah fa ngay dal, waaw, bu soobee Yàlla moom fa la ñuy wàcc ñun ñëpp def suñuy baax baax daal di ñibbisi.
Amul wor, ah, amul wor quoi.
Waaw, loolu moom ay war du ci am, noonu amut war. Yow moom
Non, du war.
Ba gore
dama man sumo li ma la mën a wax rek, Yàlla
Dafa gore.
fii daal ku gore di dee la yóbbu ngor.
rek a xam, mais damay wax ne man fi ma jaar ak ñenn ñi ma ménager, Yàlla bu ma fa jaar ak moom.
Gore gore la. Dëgg la.
Acca, waaw, tëjal, tëjal, tëjal.
Man loolu laay ñaan Yàlla. Kon nag mu ngi noonu gars yi.
Tey looy tàggatoo ak as téléspectateurs yeeg ñama ñi nga xam ñi ngi ñuy seetaan wala ñi nga xam ne nii bon.
Dégg-dégg way naa leene waaw.
Kookoy
May sami ci makkaak may sami ci lot nooyi. Sama yaay ji dama lay ñaanal Yàlla na suuf woyof ci sa kaw yow yaay.
Booy
Dëgg-dëgg dama lay jiiñ yow sama yaay.
way ma
kañ ngay woy Cheikh Sarr.
Man de dama lay woy seeg sama waaw.
Ndeysaan.
Dëgg-dëgg sama ménagère baa ngi nii.
Waalo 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 bi
Seri Kia
Siri Kiya lay woyal mat mi waaw, bàyyi Pap Sarr.
yaayu Pape Sarr
bàyyi am na
Man de damay ñaan Yàlla fi ma jaar ak ñenn ñi, Yàlla bu ma fi jaar ak moom.
Bëkkëri Daraman.
Somo TV ngi nii, dama lay ñaatal ca kaw ca kanam.
cin bu naree neex su baxee xam naa ne dina neex.
Su baxee dafay xeeñ.
Acca, jërëjëf.
Ay ca mu ngi noonu kon.
Léegi kon mbokk yi dañuy daal di ñëw si Bamba Seck mu tàggatoo moom tamit. Mais amul showbiz, amul dóor kenn, amul sama mbayaan.
ngir Yàlla.
Affaire dañ ko def nii pour kii bu fi kenn dóor kenn. Waaw, parce que ñoom loolu lañ gëm ah. Voilà, ñëwal. Non non, yow xaaral ba ma jox la kàddu.
Su ma damaa bëgg kii balaa moo tàggatoo daa am lu ma ko bëgg a laaj te bëgguma mu tëj.
Waaw waaw
Waaw. Tey jii su ma daa ma may laaj.
waaw
Maanaam balaa maa tëj dama koy laaj ba pare.
waaw
Tey jii da ngeen a wax ci ñun ñu war ak lu nekk ñun nangu nan, mais moom mii da doon ànd ak Njoogu Mbay te gisatuñu relation ak Njoogu Mbay.
waaw
Comprendre nga li ma wax? Léegi moom mooy war wala Njoogu mooy war, loolu nan ko xam, ñu xam ñun artiste la wala ñoom la quoi.
waaw, parce que foofu noonu dama fa fattoon sax, mais amaana foofu la ñu waroon njëkkee parce que moom Ndiogou Mbaye ak ménagère u Ndiogou Mbaye muy Nazi, ñoom ñoo tax ma xam ko.
Waaw. Te yow sa diggante boobu lan la
Da ngay déglu bi ngay wax, dañ laa déglu ah, da ngay déglu.
Yow tam Bamba.
Da ngay déglu gaay gaay.
Bamba Seck, sa problème ak Ndiogou Mbaye lan la?
bëgg a wax
Parce que daal waxtaan bi mooy waxtaanu wor la, waxtaanu trahir la, n'est-ce pas Paba?
Waaw, trahir mafia.
Waxtaanu trahir la. Waaw, léegi nag amul wor. Léegi yow yaak Ndiogou Mbaye lan la? Dafa dem bàyyi la wala yaa dem bàyyi ko comme ni ko sawaay waxee wala lan la lu xew?
Waaw, ñu xam quoi ñun xam tamit.
Waaw, loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar a wax parce que sénégalais yi bëgg a xam loolu bari na, ndax bi ñuy doorandoo ndeysaan Somo TV jig nañu bari. Fii la ñu dooree Somo TV. Di gis clip bi léeg-léeg Somo da koy teg. Najib Sougou tamit fii la dooree, fii la ñu signé contrat yépp.
Najib, n'est-ce pas? Léegi moo yor artiste bu mag boobu.
Najib.
Yves Niang.
Non, non, waa Yves Nia moo yor ay Yves Nia, ma koy ñaanal.
Yves Niang ndeysaan tam am na lu ma doon waxtaan ak moom tamit lu ñu war a liggéey Najib, waaw.
Voilà, justement Njoogu.
Mais Najib, attends, Najib nekkul ci Njoogu wala?
Non, non, bay mu développé Nazi. Non, non, moom Ndiogou dañoo am problème pour muy leer.
Ah,
Ah, Nazi ak Ndiogou Mbaye dañoo am problème. Léegi Nazi Ndiogou Mbaye xamatuma kan moo koy ménager.
ay waay,
Gëj naa sax liggéey ak moom pour te dire muy leer. Mais Nazi mi ngi ménager actuellement Yves Niang ak beneen xale bu jigéen boo xam ne du ma tudd turam, mais macha allah.
ah,
Acca ñu dem.
am na lu ñu war a liggéey sax ñun.
Waaw, parce que li may wax rek, gis nga nit boo dul gërëm
Pour du gërëm.
daaw dañ lay jàppee warkat. Najib Sugu Sugu Farang Nder, yàlla xam na ni man maa ko indi présenté ko Njoogu. Fekk boobu Njoogu sax xamul Najib. Ma woo ko ne ko booy, yàlla dafa dogal yaa ngi ci mariage te il est temps que nga génn, da nga war a génn, sénégalais yi xam la.
Pape ventilo bi,
Te li la mën a génnee rek mooy par exemple nga dugg ci biir média bi.
ventilo bi yaay daw tuuti waaye yow. Voilà, ñu ñëw.
Boobu Najib Sougou ci la gisee jëmm ju baax ji Somo TV, indi ko ni ko Somo dama bëgg nga jàppale fii. Effectivement moom koo ko indil day fekk am na fu mu jaar. Njoogu Mbay ne ko kii de moo ma njëkk a feccloo clip bi mi ngi ci biir.
Kil bi mu ngi nii, mu ngi nii sax di daw
Kii dafa sonn ci man, kii yàlla dogal na def na lu bari ci man.
Seydou Gaw.
Kon boo ñëwaatee moom dong mu nekk ci banlieue bi pour jàppale ma, ah du ma def lu dul kontaan.
kii ndeysaan si gim di ko ci
Najib ak a gore moom it mu xam boole bi ma ko booleeg Njoogu, mu ne Somo Bamba Seck mii tamit de dama bëgg ngeen liggéey ndax nit ñi gën koo dégg, gën a dégg Njoogu Mbay. Moom mu nangul ñu loolu. Kon moom jàppale na Najib foofu, jàppale Njoogu, xëcc Bamba Seck fu ñu jëm mu ànd ak ñun ba Njoogu Mbay am bës bii mu am. Man li ma koy wax nag, gestu ay xaritu démbam, ñi ko jege duñ ay xaritam. Parce que li tax ñi ko jege duñ ay xaritam, dafa am ñoo xam ne bi ngay doog a door ak ñoom am mënoo jënd dara, du yére du dàll du dara, ngay ànd ak ñoom ñu lay yóbbu ci ay nit di la ko présenté. Somo TV mais xam na ni musuñu def émission te duñu ko tudd, jotewuñ dara. Li ñu gën a jote lenn la, mooy man bu ma leeree ni bu ñu toogee maag yow tëwu taar di ànd, ànd nañ fu ne muy suma xarit, waaye ànd bu dul continuer nañ ko teel a dakkal. Maa moom jotewuñ dërëm, télé laa ne dañuy déggante parfois ay jamono, parfois aussi mu nam ma ma ñëw. Bi ñu mujjee Cees yaakaar naa yàggul, man ak yow ak moom muy soirée bi mujj bi. Bi ma ñëwee non woyut, bi ma ñëwee Njoogu daa woy bay jooy ne kii nu ma mel moom la, kii moo créé Osé Aisé.
nga woy ko lu neex ah wala woy.
Mais dama bëgg mu retourner ñëwaat jël ay nitu démbam, Najib Sougou, Baye Jëleen Mbay, Mansour Balde, Fallou Couture, DJ Milo, Khadim Bamba Seck, Abdou Aziz Ndiaye, Mam Fama, ñooñu ñëpp Njoogu Mbay dañoo jàppale Njoogu. Njoogu encore une fois, man sama xarit nga, duma la jay. Ah, dama la daan wax xuloo géwél ak géwél yoonu pël newu ca ba mu cay génne jaasi. Najib dafa sonn ci moom trop, jàppale ko ba mu egg fi muy egg. Tey ñu bari buñ ne
Léegi dafa wor wala lan la, loolu lañ bëgg.
Wala warul, wala warul, ñun loolu wala yéen a
non non non,
Fii jéem a sàmm mbayaan di jéem a dóor Ndiogou Mbaye naan ay Ndiogou Mbaye
war, ñun loolu lañ bëgg xam tamit. C'est que yéen non, c'est que Bamba mooy loolu quoi.
xam nga tey, xam nga tey, xam nga tey
nangam ak nangam wala bébi nang. Léegi dafa war wala lañ bëgg mu leer sa digganteeg moom lan la?
Ñoom ñoo war wala yéen yéen a war pour mu leer.
Waaw, lan la, loolu lañ bëgg nga
kat
Najib moo war wala Njoogu moo war wala yéen a war, parce que man
wax ko yi ngay wax ni amul sens.
non
Wax lii mu jeex
tey Njoogu Mbay laa fi nekk la, parce que ñun artiste lan, ñun
Loolu nga bëgg tey mu leer fii.
na leer, waxal rek loolu lañ soxla.
artiste lan.
non non non
Sama jumeau nga, sama seex nga, mais tey jii dafay mel ni maa yor
non non
Waxal.
plateau bi, man may dara.
non, man nee naa la awma ak moom problème, waaye man dama di géwél xam fi ma bokk.
Waaw.
Parce que bi bagage yi duggee dafa gis yeneen nit, succès bi yéeg, ñoom ñëpp ñëw pour liggéey ak moom, jotewuma ak moom dara. Léegi ñooñu noonu nag ñoo ko doon xam di ko changé loo nit ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, te ñooñu mënuñu ko yóbbu fenn.
Waaw waay,
Parce que Najib Sougou koo xam ne bi ngay doog a door kenn xamul la, muy liggéey ba télé yeeg yëpp di la xam. Xanaa xamoon télévision ñu feeñal la, faaw ñu fay na ko gars yi xam kii rek ngay ñëw doo fay dara.